Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, def ci réew mi jàmm. Su ngeen gisee man ñàkkoon na sax ma bañ a wax, ndax bu grand serigne waxee ak ni ma mel ak moom ak Baye Modou Mbuub ak Alaaji Daam Sakho, foo leen gis-gis ma. Wàllu aduna nag dafa am ñu ma séqal aduna, te muy nit ñu baax ñoo xam ne dañoo baax. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di leen jiital ci bés bi, ndax boo xoolee bés bi bu mu amee ba tey, sëñ Baye Modou ku may woo rek naan ma ban baa ngi ci bés bi. Maître Abdou Kane dafa yenu bés bi moom, chaque année yëpp gis nañ ni mu demee ak man. Alaaji Demba Fall Gueye ren la ci soog a ñëw, mais këram dal la ko def, dal la ko def, def ci lépp, jël sécurité am yëpp jox ma, ndax day sama xarit. Docteur Ali Sarr, ministre, maire de Noto, moom it noonu la mel ci bés bi. Soo duggee ci dëkk bi, dama dem sama benn jarbaat, ñëpp xam nañ ko, Massamba Diop bi nekk taay kaw, moom it noonu la mel ci bés bi. Xam nga lu ma Baara Jaxate bu Cité Lamine, noonu la mel ci bés bi. Xam nga Sidi Fall, noonu la mel ci bés bi. Xam nga lu ma la Habib Kane, démb maa ngi moom ba min bi ñun ñoo toog di waxtaan. Rawatina maire yi nekk fii, ñeenti maire yëpp dem naa ci ñoom, waxtaan na ma ak ñoom. Babacar Diop dem naa fa waxtaan ak moom, muy loo xam ne dañoo seq lu bari. Ousmane Diagne noonu laa mel ci moom. Jaxate noonu laa mel ci moom. Mamadou Jiite keroog ñoo ànd maa ngi moom ñu julleendoo juma, wallahi. Abdou Ba Njegéen ak Mamadou Dia député ma àndandoo ak ñoom. Habib Niang démb la mu woo, mu demee incha Allah bés bi ñoo ngi ci. Mamadou Massari bisu marché bi noonu la. Cheikh Ndoye nag def na ci loo xam ne macha Allah, ndax bis boobu ba tey moo yenu bés bi. Keroog banderole bi ñu koy takk, Cheikh Ndoye moo ko takk ci buntu mairie. Xam nga lu ma la. Abdoulaye Dieye noonu la mel ci bés bi, te ñëpp xam nañ sama nit la. Ousseynou Diouf démb maa ngi moom ñoo nekk noo këram. Comme man ñoom ñëpp daanaka samay njaboot lañu. Abi Vitin bawuñu kenn. Théophile di suñu xarit, Théo Ndione, ñëpp xam nañ suñu waay la. Théophile Ndione ni ko Idrissa Gueye waxee, Théo moom dafa nekk ci bés bi, di ci jàpp, di ci def nu ne. Man Yàlla def dama njaboote ñëpp. Dib koor fay bi nga xam ne moo nekk ca Ndakaaru, nekk ca Fatick, moom ci noonu la mel ci bés bi. Ak dib koor fay mook soxnaam Cheikh Kanté, guddi gu jot ñoo ngi ciy déggante maa ngi moom, ndax kooku ñëpp xam ne Thierno Mbengue président marière noonu la mel ci bés bi. Wala boo soo gisee ñu ne waa ànd nawle, ndax bu ñuy dem ci élection député yi maa ñoom ñoo àndu, muy Maguette Sène, muy Adama Diallo. Adama Diallo nag sama diggante ak moom mel lu mel nekkatul politique, tey nekk diggante famille la moo ci nekk. Cheikhou Thiaré noonu la, Ibrahima Diallo noonu la, Boubacar Ly noonu la. Ndax dama ànd ak ñoom, nekk ak ñoom te Yàlla kese tax nag. Ngañ Alaaji ngañ, ndax day leer, ndax man kii politique bi ñëpp daanaka laa jaboote, bawuma kenn. Ousmane Diop noonu la mel ci bés bi, moom moo ngi ca France. Docteur Pam Amadou Ndiaye kenn du wax sama diggante ak moom, ndax ñëpp xam nañ ma li ci ëpp samay bis ci la. Xaadim Samb caisse solidarité, këram laa ñëw toog ma grand serigne. Boubacar Diarra dafa dem, amul lu mu jàppul ci bis bi, bañ na ba boole maak ki nekk TFM te yaayam waa génnoon àdduna keroog, Assane Alaaji Assane Gueye. Keroog maak grand serigne ñoo dem ci këram, mu ne bis bi annonce yi yëpp man maa ko yor, bawuñu kenn. Bougane Gueye Dany noonu la ci mel, amul ku ma ci jokkoowul, ndax man Sénégal damaa njaboote ñëpp, damaa njaboote ñëpp, rawatina nabiyeen yi nga xam ne bés bi nag amul ci kenn koo xam ne kii ku ñëw barkeelu, ndax man ñëpp laa njaboote. Mor Gueye sopp na bi moo ma xelal xel bi, mu ne na ñëpp ñëw, ndax ñun Seydina Muhammad dong lañ fi nekkal, bawuma kenn. Ku mel ni Mama Si noonu la ci mel. Xam nga lu ma la, ku mel ni tudd waaye Kanku Jaañ noonu la mel ci bés bi, bawuma kenn, bawuma kenn. Groupe sopp nabi ñëpp ñoo ci ànd. Abdoulaye Sey Ñëpp ñoo ci ànd, bawuma kenn daal. Na ngeen leer ne nit bu limee juum. Serigne Aliou Fall it noonu la ci mel. Ñoom ñëpp samay wëllër lañu, sumay xarit la. Bawuma kenn, bawuma kenn, bawuma kenn, bawuma waa kër maam Alaaji bi nga xam ne bi sama waajur ñëwee fii 1953 fa la dal, ñu boole ko Pa Moustapha Ndiéguène. Boobu ñun ganee guñu àdduna, muy lu rafet lool. Yëpp ñëpp, bawuma kenn, bawuma kenn. Kër kilifa diine yëpp. Oustaz Abdallah Diop nag moo yor kaamil gi, ànd ci ak Ousseynou Mbaye. Xam nga waa kër Baye Ndiasse, Oustaz Adi moo yor xadaratu juma bi. Kon ban fàttewuma kenn, ku ñëw rek ci bés bi nga bokk, bawuma kenn. Ba ci Dumbuya yëpp, bawuma kenn. MC mii ngeen xam ne moom télé bi lu nekk dañ def, waa Kees Info jàpp nañ ci bu baax. Dama wax sànq rek mu ne yabalal nga ñëw sëy, dafa ne yabalal ñeneen. Yàlla yàlla yéen presse bi, yéen ñëpp maa ngi leen gërëm, di gërëm aussi Babacar Sine bi nga xam ne mooy suñu magi daara. Sine moom ku baax la, moo fi jiitu, moo fi jiitu, moo fi jiitu. Ñu daje fi def ko. Sëñ daam, jërëjëf, yàlla na yàlla fay. Sama ànd ak yéen neex na, rafet na, yàlla rek ko lal. Ku ma ci soxla nga ñëw. Baye Modou Mbuub noonu, ngañ mii noonu, ngañ sama mag moo ne ngañ fu suñu kër xewle ngañ mooy jiitu, kenn du fi jiitu ku dul ngañ, muy kër Thierno Dem. Sama mag xalifa Thierno Bachir Dem, ngeen ñaanal ko moom ci yaram bee xaw a tawat. Tey suñu toogoon ñun ñëpp tey mënul ñëw. Amadou Samba Kane bu LONASE mooy xalifa bi, moo nekkoon directeur LONASE, suñu ñaari maama bokk ndey ak baay. Tey bu toogee ci mbir mi moom moo ci lépp. Waaw, ñoom ñëpp dinañ teew. Bawuma këru diine, bawuma kenn, man merewuma kenn. Yàlla na yàlla defal jàmm, defal ju sutura.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu ngeen déggatee kàddu googu, xam ni kàddu lislaam moo woote. Fa tabaarakallahu, ndax alquran moo ni woon: yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuxyikum. Fa tabaarakallahu, ci ndigal kan? Serigne Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick. Waaye fàtte wuñu xalifa omarien Thierno Bachir Tall. Waaye fa tubaarakallahu Serigne Mountakha Mbacké bi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikhul Khadim. Tubaarakallahu, kan ma woote bis? Serigne Omar Dem. Kan mooy Serigne Omar Dem? Ki nga xamante ni bi fa tubaarakallahu kees gii mu nekk, mboolem këri diine yi bàyyi na leen xel, waaye mboolem kër goo xam ne kër gu baax la, Omar bàyyi na la xel, di dugganteeg ñëpp, amanteeg ñëpp jàmm, amanteeg ñëpp salaam. Mooy def bis bi nga xamante ne bi nag ci ne ñaanal wa juróom bu tedd wa, bàyyam bu tedd ba, waliyu wa, fa tubaarakallahu sunu bàyyi Alxaaji Cerno Dem. Muy doon kañ? Incha allahu le 7 février, fan ca Grand Thiès. Tubaarakallahu, jàkkaarloog këram, jàkkaarloog jumaay Grand Thiès. Cerno Omar ne mi ngi ciy woo képp ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Cerno Omar de mi ngi la ciy woo, fa tubaarakallahu. Ndax Omar sax même ñu ni bokkulil diine, Alaaji Baay Muudu, fa tubaarakallahu, Omar, Cheikh Omar Dem rafetal na jëmale ci ñoom comme ni ko alquran digalee. Fa tubaarakallahu, kon Cerno Omar, képp ku am sa kuy nit sa bopp féete kaw rek, fa tubaarakallahu, Cerno Omar mi ngi lay woo ci bis bi. Waaye mboolem kër yi nga xamante ni bi ay kër diine lañ nekk fii ci dëkk bi, fa tubaarakallahu, Cerno Omar nee na mi ngi leen di woo. Fàtte wuñu sunu waa kër Baay Cerno Abuja, nga xam ne fa la Cerno Omar jàngee alquran, nga xam ni góor gi baayam la woon, di soppeem, di wëllëreem, di léppam. Cerno Ibrahim xalifa ba, ñu ngi ko ci woo. Fa tubaarakallahu, ñu ngi ci woo sunu waa kër wayjur Serigne Salif Touré, Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré, ñu ngi ko ciy woo ci bis bi ak i rakkam, ñoom Serigne Zal Mbenn ak ñoom Serigne Xaadim ak ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Fa tubaaraka, waa kër maam Alaaji Ahmad Njegéen, xalifa ba Serigne Mouhamadul Muniru Njegéen ak i rakkam ak i doomam, fa tubaarakallahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Waaye waa kër Cheikh Ndiaye Dabaye, fa tubaarakallahu, kër Cheikh Fallou Ndiaye Dabaye, ñu ngi woo Serigne Cheikh Ndiaye Dabaye ak mboolem ñëpp. Arakal tubaarakallahu, ñu ngi woo bu baax nag ka nga xam ni moo di xalifa ba di Serigne Jili Ndiaye Dabaye. Fa tubaarakallahu, ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye fàttewul nag fa nga xamante ne bi subaak ngoon, guddeeg bëccëg, Cerno Omar ma nga fa, muy fan tubaarakallahu di Canaba, di waa kër maam Ahmari Ndack Seck. Fa tubaarakallahu, xalifa ba suñu baay Al Asan Seck, tubaarakallahu, Cheikh Omar ne ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye Kawlax, fa tubaarakallahu, Omar fàttewu leen Serigne Mahi Niass mi nga xamante ni bi tey moo toog toogaay Cheikh al Islam, borom faydu bi. Fa tubaarakallahu, nga xam ne Omar taalibe la ca kër ga, di wóllëre ca kër ga, di lépp ca kër ga, ñu ngi ko ci woo. Fa tubaarakallahu, rawatina it fi nga xamante ni bi kër maamam la, di waa kër maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cerno Maxtaar Tall mi nga xamante ni bi fa tubaarakallahu moo toogal fii waa kër Omar di fii ci Mbambara. Fa tubaarakallahu, mi ngi ko ci woo. Omar nee na daal bis bi képp ku déggul sa tur.
Nga seetaan vidéo bi, na nga xam ni mi ngi lay woo ci bis bi nga xamante ni bi fa tabaarakallaahu mi ngi lay woo ci bis bi. Sunu waa kër Baye Alxaaji Ndiasse Mbay, Omar nee na mi ngi leen ci woo, di ci woo mudir fa tabaarakallaahu Pambay mi nga xamante ni bi mooy xalifa ba. Na Omar ñëpp la am lanteel fa tabaarakallaahu. Omar ku ko xam, xam ko ci politique, waaye xam ko nag ci li nga xamante ni bi ci lay yëngu muy wàllu àdduna, waaye bàyyi xel alaxira fa tabaarakallaahu. Sunu bàkki waa kër Baye Alxaaji Omar Diop, xalifa ba di Idriss, Omar nee na mi ngi leen ci woo, Oustaz Abdoulaye Diop, waaye waa kër Alaaji Oustaz Ousseynou Jiite fa tabaarakallaahu ñu ngi leen ci woo, di woo xalifa ba sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Jiite fa tabaarakallaahu. Omar ku sóob ci diine mu dëbbale la. Fàtte wuñu Baye Xalifa Kebe mi nga xam ni moo fi nekkal xalif général des Tidiane, Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour fa tabaarakallaahu, yàlla na fi yàgg, gën a yàgg lool te wér. Sunu waa kër Baye Xalifa Kebe mi ngi leen ci woo. Kër Serigne Assane Kane Nasru, Omar nee na mi ngi leen ci woo, di ci woo mboolem koo xamante ni bi rek mos ngaa jàkkaarloog Omar mbaa nga gis vidéo bi, na nga xam ni kat bis bii nag mooy sa carte invitation bi nga xamante ne bi Omar mi ngi lay invité ci bisam bi nga xam ni amul lu dul benn bis bi. Kon fa tubaarakallahu nag Omar ku ne xam na fa mbokk ànd nawle président Adama Diallo wala président Maguette Sène mu ngi ko ci woo, vice président bi nga xamante ni bi fa tubaarakallahu di secrétaire général di Adama Diallo, maire de Gossas, Omar nee na moom it mi ngi ko ci woo, ak mboolem ñi nga xamante ni bi bokk nañ ci ànd nawle. Waaye nag Omar bu wootee bis bu toll nii fa tubaarakallahu, loo woote woote boo sa xel nag dana dem nag ci jàmbaari l'islam ji, ki nga xamante ni bi kenn di Alxaaji Mor Gueye, soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ni dafa jël tànkam teg ko fa yonent bi alayhi salaatu wa salaam tegoon tànkam. La góor ga ni woon: wa laysa nafun ala ubbin bila amalin wa taabiqan sunnatal muxtaari taxtanami. Fa tubaarakallahu kon Alxaaji Mor Gueye, soppe yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi koy woo ci bis bi nga xamante ni bi Omar nee na tubaarakallahu xeer waytee sàkket da cay daru, te Alxaaji Moor ak digganteem ak Alxaaji Omar Dem fa tubaarakallahu ku ne mën na cay seede ak mbaax, waaye ku ne mën na cay seede ak yiw. Fa tubaarakallahu kaddu yooyu daal lañ ñu woon nañ ko ci yëkkati. Bu ko defee ñu bàyyee kaddu gi ki nga xamante ne bi mooy Serigne Dame Sakho. Su paree nag mu jox Oustaz Baye Modou Mboup. Su paree nag incha allahu mu jox ki nga xamante ne bi nag sunu wayjur, sunu xarit, sunu baay Alxaaji Ngañ Fay. Fa tubaarakallahu gis nga Omar ñi mu woo ñëpp teew nañ. Imam Babacar Sine mi ngi ni teew, waaye Serigne Cheikh Mbaye mi ngi nii teew, waaye Serigne Pape Samba Ngom di jànkat xasaayit mi ngi nii teew. Mbokk yi, bis baa ngi nii, képp ku ci teew yal na Yàlla faj sa aajo, yal na Yàlla dolli sutura yi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Omar Dem kat ku sóob ci diine fa tubaarakallaahu imam Omar Dem dana la dëbbalee suba ngoon guddeeg bëccëgam ak yëpp. Boo ko séenee Omar muy dem rek, bul ko ni Omar foo jëm, xamal ni ca soxla jaami Yàlla yi la jëm. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Su ngeen déggee kàddu gi ni ko grand sëriñ waxee, ngeen xam ne bis bi daan xew ak fam daan xewe ak nam daan xewe rek lay xew. Bis boobu nag incha allah bu ñu xëyee danañu jàng ay kaamilu alquran, ñaanal ñi nga xam ne ñoom ay wayjuru sëñ Omar lañ ak ñim ko daan bokkal. Nga xam ne sëriñ Cheikh Tidiane Mbaye bu Alhaaji Baye Ndiasse at mu jot moo daan ñëw taxawu ko, moom kenn du ko ci fàtte. Waaye Thierno Omar ku ko xam-xam ne digganteem ak Alhaaji Idrissa Gaye bu asxaabul kahfi nga xam ne moo war a yor wàllu waxtaan bi, seen diggante kenn dootu ko nattable, ndax Omar doom ju mu jur jël na ko jox ko Alaaji Idrissa Gaye ngir mu jàngal ko alxuraan. Waaye nag waa kër Cheikh Abdou Aziz Aydara, xalifa ba nga xam ne moo fa nekk muy Serif Naama Aydara, nga xam ne ñoom ñooy waa kër Seydina Muhammad te xaddimu Quraysin fàtte wuñ leen. Waaye Sëriñ Xaadim Loo Gaydal borom ndaam, nga xam digganteem ak Cerno Omar, ñooñu itam xam nga ne fu ñu mën a nekk danañ leen woo. Bis boobu nag bisu Seydina Muhammad la, waaye bisu alquran la. Bis la boo xam ne Grand Thiès lay amee incha allah ci wetu rond-point Normandie. Kon waa Grand Thiès, waa Randoulène, waa Somme, waa Mbour 1, Mbour 2, waa Parcelles, bàyyi wuñu leen. Kon ñi nga xamante ni si ñi ngi ci dëkk bi tey ay kilifa dëkk ci dëkk bi, kon bàyyi wuñ, fàtte wuñ leen. Waaye ay goroom nag nga xam ne ñoo ko may soxna, muy waa kër Baye Oustaz Ahmed Guèye, nga xam ne ku nekk xam na ki nga xamante ne si moo fa nekk tey di xalifa ba, ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo, waa kër Baye Ahmed Guèye yooyu. Waaye kër Thierno Jibril woon, nga xam ne Omar ku ne xam na digganteem ak Thierno Jibril woon ni mu meloon ci rafetal, kon it ñi ngi leen di woo. Sëriñ Habib Gaye mu xaddamu Sëriñ Mouhamadil Mansour, Omar nee na fàttewu ko, mi ngi koy woo ci bis bi. Waaye woññeeku nag ki nga xam ne mooy xalifa Baye Alaaji Ibrahima Sakho Di Serigne Habib Sakho, nga xam ne digganteem ak Serigne Omar ñëpp xam nañu ko. Kon ñi ngi koy woo moom it ca bis ba. Bis bi daal, incha Allah, bu ñu xëyee wàcce kaamil Alquran, incha Allahu, Oustaz Abdallah Diop ak ñim ko war a àndal, waa daara ji, ñu ñëw taxawu ko. Sunu demee nag, fa la ñuy yendu, fa la ñuy yendu, fa la ñuy yendu di joxe ay dog. Incha Allah, fas nañ yéene ren mu am hadaratu juma, hadaratu juma boo xam ne waa Abnaahu bu Cheikhuna Tidiane ci njiitul imam Adi Mbay moo ko war a ñëw taxawu. Kon daal bis ba daal, incha Allah, la 7 la, fii lay amee ci rond-point Normandie. Ki koy amal nag, ku mas a dëbbu, ku mas a sóob dëbbale na la, ku mas a xewle ñëw na wuy si la. Pusoom rek la yor di ñaw, du wax lu ñaaw, du dem fu ñaaw, du def lu ñaaw, muy Alaaji Omar Dem, surtout maam Cerno Amiru Dem bi. Kon daal ñi ngi woo ñëpp, incha Allah. Kañ la bis bi? La 7, fii lay amee bu soobee Yàlla. Waa kër Seydina Muhammad nag, képp kuy tagg Seydina Muhammad woo nañu la, ndax Omar ñëpp la jaboote, ñëpp la am. Képp ku fa ñëw daal, boo waree way wala nga war a jàng, yaa xam ci xalima mag yi koo ciy jàng nag, incha Allah, fas nañ yéene jox la la ca xaj, ñu def ko ca la ca des nag, ñu muñ ba beneen yoon. Kon daal ñu jox Baye Modou Mbuub. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Comme ni ngeen ko déggee rek, mi ngi noonu. Ginnaaw grand sëriñ nii mu ko waxee, bawul kenn, bawul fenn. Sëriñ daam ñëw appuyer ci loolu, muy bis boo xamante ni ki ko def mooy wahal jazaa'ul ihsaani ilal ihsaan. Ku nekkoon ci lu baax la, dëkke lu baax, nga xamante ni kenn lebal si wu ko dara. Ku fa ñëw rek da nga koy jéem a fay si, muy Alxaaji Umar Dem, mooy ku yor pusoom, ànd ak ñëpp, bëgg ñëpp, nekk fépp fa tabaarakallahu, muy këru diine, muy këru politiciens yi, ñëpp Alaaji Umar am na leen, ndax moom fa tabaarakallahu, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, loolu rek ci la nekk, jàpp ci buum gi, tàqalewul kenn, ñëpp la am fa tabaarakallahu. Kon bis baa ngi noonu. Fan lay amee? Ca Grand Thiès, incha Allahu rabbi, ca jumaay Grand Thiès, ci wetu armeel yi. Foofu mooy kër Umar Dem, foofu la bis bi amee. Kañ lay am? Le 7 février, incha Allahu rabbi. Kañ lay tàmbali? Xanaa bu ñu xëyee suba dinañu tàmbali jàngum Alquran ma. Ka koy jiite nag mooy Oustaz Abdallah Diop ak mboolem daara yi ci dëkk bi yépp. Alaaji Umar bu bàyyiwul kenn. Bu ñu demee ba waxtu 1 heure, ñu daal di xéewlu. Bu ñu xéewloo ba pare nag, 16 heures rek, incha Allahu rabbi, ñu dem ci salon yi, préparé wu, sangu, ñëw nag ci bis bi, commencé ko fa tabaarakallahu. Alaaji Umar bàyyiwul kenn. Bu ñu demee ba ca bis ba nag, fa tabaarakallahu, ñépp la woo. Képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Alaaji Umar mi ngi lay woo, bàyyiwul kenn. Képp koo xamee ni it leetar yi agsiwul ci yow te xibaar bii agsi ci yow, Alaaji Umar bawul kenn. Moom lu mu dégg ci lu baax rek ma nga fa. Kon ku dégg woote bi rek, ñëwal wuy si ji fa tabaarakallahu. Mu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla ku fa teew ku ne, Yàlla na Yàlla faj say aajo. Santaat ko bu baax, gërëmaat ko bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko ànd àndaat bokk fekke déwén. Kon ñu jox Baye Ngañ mu tëj kàddu yi, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin rasulillah, sayyidil awwalina wal axirina, wa ala alihi wa ashaabihi ghuril mayamin, wal aqibatu lil muttaqina. Mbokki Sénégal, mbokki jullit yi, fa tabarakallahu sunu xaalixiina, ñu ngi tàmbali sunu kaddu di tëj, ndax dana wax ni mag rek mbaa yàgg naag Yàlla. Moo tax sama doom yi ni bàyyi ngañ bu nu waxtaanee ci bis bi ba noppi, nga yëkkati kaddu tëj. Waaye nag Alxuraan dañu ku la yow min woo fi shah, bés la muy gën a morom ma mooy la ca xew. Ki xew le nag, fa tabarakallah sunu xaalixiina, day nitu l'islam bi, di nitu ñëpp, muy Alaaji Omar Dem. Te it wa bi zakiri saalixi tanzilu rahma, fàttaliku ñu baax, Yàlla nee na yërmande laa koy def. Surtout nag sa waajur wu góor génn àdduna, doon nit ku Yàlla, doon bu xaddam, fa tabarakallah, génn àdduna, nga koy sàkkal bis di jàngal Alxuraan, ñuy xadara, di ñaan. Loolu Alaaji Omar Dem, ñu ngi ñaan sunu borom ci diggante waajur ak doom, Yàlla na ko Yàlla fay bi jaay seydil wujudi wa alimu shodi. Di ñaan nag sunu borom tabarakallah, bis bi na mu daan demee rek, maanaam bis bu ñëw rek na dàq bi weesu, ci nan ci sunna, mu tegu rek ci sunna. Ndax Omar, dëgg la, ki mu ko jagleel muy faahilul xayri di Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Kooku buñ ko dara jaalee bisu lislaam, li islaam di wax rek laa xarwa, lu war la. Ndax fa tabarakallah jàmbaar la joo xam ni leen dong ñor Alaaji Mor muy lislaam.
Leneen itteelu ko. Fa tabaarakallaa sunu xaale ko dem barki démb rek ci Màkkatal Mukarram ak Medina, gis mu duy avion ba mu fees ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi, ca laaju ci ni dërëm nga ñëw mu jox la loo indaale teral nu. Kooku bu ñu ko teralee bis bi jagale ko ko laa xarwa. Kon ñu ngi ñaan Alaaji Mor Yàlla guddal fan bi, dolli teraanga bi ba nga yëg ko bi jaay seydil bu jóoti wa alimi soot. Omar nag wax ci moom xëy na sama doom yi wax nañu, waaye wax ci moom yomb na, mooy ni ko Seydi Hadj Malick waxee rek: min kulli wasfin hamidin haza afxala tafdilin rajawul baraya yowma musdahami ni narumu sana al Mustafa baxda ma ata sanahun min al hadi alihi jamilu ca laami yëba. Moom daal jikko yonent bi rek la yor, ci mbaax, ci yërmande, ci xol bu rafet, ci am ñëpp, bëggul kenn mer. Loolu nag bu wootee, comme ni ko Alaaj Daam waxee ak Alaaj moo Baye Mori Mbub, ah, koo xam ne ku dëbb, ku soq mu dëbbale la. Ah, wax dëgg Yàlla, bu wootee bàyyi ba bisu bàyyam bi, képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka Muhammad Rasulullah, wax dëgg Yàlla bis bi war naa la itteel, muy le 7 février foofu ci këram googu fa tabaarakallaahu ci sëgi ma dokki yi. Kon ñu ngi ñaan sunu borom, ah, képp koo xam ni am nga yéene ñëw, boo amul yéene it ñëw, boo fekkante ni dara jar na dal na la it te mënoo ñëw, yiw yoo fa ne Yàlla mu ci kenn ëppale sa morom bi jaay seydil bu jët waan. Di nuyu nag imam Babacar Sine fa tabaarakallaahu. Li may wax toujours rek ne Jolof mën nga leen a jaay mbu mu rafet de, waaye du xam-xam. Mbaa maa raw waa Jolof doo ko dégg de, ñoo waa Jolof rek ñoo ma raw. Kon Sine, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Sine di nuyu sunu doom nga xam ni kenn dong lay tagg mu yonent Yàlla Muhammad, mu Alaaji Papa Samba Ngom. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi lay ñaanal baat bi Yàlla gën a kawe. Ah, dafa fekk nag lan jagleeloon Alaaji Seydou Nourou Tall rek, loolu rek lan ma jagleel, mooy bi ñuy denc président Lamine Gueye, dañ ko yaay ñaan yaay tëj. Ah, mu ne xanaa maga gi rek la. Mag googu nag ba sama doom yu baax yi jox ma ko, moo tax sax ma yëkkate. Waaye ku am kudd du lakk, ndax bu ñu tegee ndab lu tàng nga am kudd ba noppi di dugal sa loxo, yaa ko yóbbu sa bopp. Te ñii ma njëkk a wax muy sama doom yi, aalim lanu, abid lanu, fa tabaarakallaahu, l'islam jamu leen fenn. Kon ñu ngi ñaan Omar, Yàlla na Yàlla guddal fan bi, dooli sa teraanga ba nga yëkku. Te it nag laabire bi ak xikma bi nga xam ne da nga ko ànd ak ñëpp nag, muy l'islam bi yëpp ak même wàllu politique, duñu ñaan Yàlla na nga ci am ndam ci barke su Alaaji Cerno Dem borom bis bi. Kon bu kullu amin wa antum bi xayr. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.